Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi nekk ci Al Ibadatu wal Xidma yépp, di leen ziar, di leen balu àq tey bale àq, di beral nuyoo ak ziar sunu kilifa yi nga xamante ne ñu ngi si ëtt bi ñoom ñëpp, di leen ñaan gudd fan ak wér, di ko ñaanal sunu kilifa yépp, di ko ñaanal sunu mbokk taalibe yépp. Mu mel ni suba dafa am xew-xew bu mag buy am ci réew mi, muy tànn bi ñu war a tànn ndaw yi nga xamante ni ñoo war a toog ci pénc ndaw réew mi. Mu doon lu am solo loo xamante ni dafa soxal li ñuy wax démocratie réew mi, ndax réewu démocratie te Sénégal bokk ci réew yooyu, dafa bokk ci réew yi nga xamante ne seeni njiit ñoo leen di tànn, waaye seen ndaw tim ñi leen taxawal ci penc yi tim ñoo leen di tànn. Njiit yooyu ak penc ndaw réew yooyu nag dafa bokk ci li nga xamante ne moom la constitution bi taxawal ne mooy li nga xamante ne mooy institution wu réew mi, moom ak ay morom dinaa ko dikk. Te loolu ba ñu amee sunu indépendance ba sunu jon Yàlla tey ji, muy ba réew mi moomee boppam, loolu mooy li nga xamante ne mooy li fiy dox. Institution yi bi ci njëkk mooy président de la République, tegu ci Assemblée nationale boobu, tegu ci gouvernement bi, tegu ci Conseil économique et social et environnemental, tegu ci li ñuy wax Conseil constitutionnel ak Cour suprême ak Cour des comptes ak Cour des tribunaux. Bu yàggul boole woon nañ ci li ñuy wax Haut Conseil des collectivités territoriales. Kon muy ay bànqaas yoo xamante ni kenn ku nekk amul benn kilifteef boo xamante ni maanaam wala notel boo xamante ni dana jóge ci beneen kuréel ñëw ci yow. Ñoom ñëpp ay way coobare wala ñu seen liggéey dëgg la dañ ko nose, waaye kenn ku nekk da nga am sañ-sañ ci la nga xamante ne mooy li ngay dox, te say liggéey it dafay tënku ci li nga xamante ne moo aju ci démocratie. Loolu mooy li nga xamante ne mooy institution yooyu. Bu ñu dikkee ci li nga xamante ne mooy soxal suba nag, muy assemblée, moom fii ci Sénégal turam Assemblée nationale lañ koy wax. Ndaw yi nga xamante ne ñooy ñi fa nekk tamit ay député lañ leen di wooyee, muy kon ndaw yi toogal askan wi ci pencum ndaw réew yi. Député yooyu nag mooy ñi nga xamante ne dañ leen di tànn ci li ñuy wax suffrage universel direct. Kon askan wi moo leen di fal directement. Seen fal nag day fal gi 5 at la. Am na jamono yoo xamante ni ëppoon la loolu, waaye li mujj daal 5 at la ñuy def seen fal jeex. Fal gi it mënees na ko dakkal te 5 at yi du mat. Te loolu ci benn fànn rek la mën a amee, mooy lii nga xamante ni moom la président de la République def bu yàggul, muy Bassirou Diomaye Faye, muy ba ñu amee 2 at ci coobareem ak bëgg doxal gouvernement am, maanaam ak ba ñu am jafe-jafe ci bu ay texam ñëwee assemblée mu am jafe-jafe, dafa dissoudre assemblée bi, maanaam daf koo tas. Ba pare ñu war a organiser li ñuy wax maanaam ay élection législative anticipée. Kon élection yoo xamante ni dañ koy def te àpp ba matul, loolu yoon may na ko. Bànqaas boobu ma wax ne mooy cour des tribunaux tamit, muy tribunal yooyu tamit ñooy fexe ba saytu lépp lu aju ci élection yooyu, ci campagne baag, jëmmi élection baag, ak bu amee ñoo xamante ne am na lu leen naqari ci élection ba wala lu jaarul yoon, taxawaay beeg yooyu yëpp moom moo koy taxawu. Mais jëmmi organiser élection yi ci boppam nag, administration bi moo koy organiser, muy ministère de l'Intérieur mooy organiser li nga xamante ni mooy élection yi. Kon boo seetloo fii Sénégal, ba ñu falee président de la République rek, 8 weer lañ ci teg ñu dissoudre, maanaam ñu tas assemblée boobu. Kon bañ ko tasee, app yi nga xamante ne mooy 90 jours yi, le 17 novembre nii muy suba ci lay jot, ñu war leen falaat. Ay élection législative nag 5 at yu nekk war nañ ko def ci réew mu ne, 5 at yu ne war nañ ko def ci réew yu mel ni Sénégal yi nga xam ne loolu la ñu sàttal, nga xamante ne ay jamono yoo lay doon yoo xamante ni dafay doon yu am solo ci doxalinu réew mi. Am na ay jamono yoo xamante ne Moom élection législative yi dañ ko daan boole ak élection présidentielle, nga xamante ne bés bi ñuy def wote président de la République, ci la ñuy wote waale assemblée. Waaye 1993 ba ñu tënkee li nga xamante ne moom la ñuy wooyee code consensuel, maanaam téere bi nga xamante ne mooy organiser le code électoral, te ñi seqoon langue politique bi yëpp àndoon ci, juboo ci kàddu, boobaak léegi dafa nekk ñaari élection yoo xamante ne bokkutuñ. Kon ci Sénégal ñetti xeetu élection moo fi am boo seetloo, muy élection présidentielle ak élection législative ak élection bokk moomeel yi. Bu dee bi nga xamante ne ñu bëri xam nañ ko tamit, muy élection la ba tey ak yéen ñoo ànd, muy référendum boobu, jàppewuñu ko dëgg dëgg li nga xamante ni mooy élection. Ba Sénégal moomee boppam nag ba 1976, nga xamante ni mooy at bi njëkk a tëgg code électoral, te jamonoy parti bi fi nekkoon doon benn parti rek, muy parti unique, doon PS. Élection yi daanaka amul woon solo, ndax dëkk boo dem, borom dëkk baay dajale xob yëpp dem dugal ci urne yi, maanaam mbànd yi nga xam ne dañuy def carte yi, kees gi, te benn parti rek lañ ko daan dugalal. Kon daawul am sax kenn koo xamante ni moo daan nekkal kujje gi. Jamono yi nga xamante ne nag 1976 boobu amoon na benn crise bu amoon ci Sénégal fii. Léopold Sédar Senghor bi ne woon président bi, moom dafa amoon xarañte ak xam ni segam nguur moom daanaka lu askan bi foqat ci loxoom rek lay joxe. Moom muy yeewu ba ñu àgg foofu, daal di mel ni xaw na yolomalal tuuti parti unique boobu nga xamante ne moo fi amoon, muy benn parti bi, maye nag ñu mën a créer li ñuy wax ay courant. Boobu ay courant la ñu wax, daaw ñu wax ay parti yenn parti opposition. Bu boobaa boobu nag seetlu woon nañu socialiste yi moo fi newoon, muy PS, parti libéral muy PDS, ak parti communiste yi nga xamante ni moo nekkoon parti Majhemout Diop. PS boobu Senghor ko yoroon, PDS Ablaye Wade moo ko yoroon, communiste yi Majhemout Diop moo ko yoroon. Jamono yooyu nag dañu tàmbale di am ay élection yoo xamante ni daana am ñu nekk ci pouvoir, am ñoo xamante ni buñ nekkul opposant ci nekk na ñoo xamante ni am nañu beneen gisin ak beneen xalaat ci li nga xamante ne mooy doxalinu réew mi, mooy code 1976. Boobaa it jëmmi élection yi, maanaam wote yi, li ñuy wax liste proportionnelle la daan doon, nga xamante ne kenn ku ne lim yi nga am ci ay xob la ñuy xayma ne mi ngi méngoog nangami siis, nga xamante ne loolu moo waral PDS boo seetloo ci élection wu 83 yi ci la duggee ci assemblée bi. Élection yooyu tamit élection yi la woon yoo xamante ni présidentielle yi ak li nga xamante ni mooy législative yi, muy député yi, ñoom la ñu boole woon. Jamono yooyu tamit ci ngay gis ni PS mujj woon na am lu mat 17 député, PS amoon lu mat 100 député ak ñett. Te lu jiitu loolu lépp lu fi nekkoon ci ay siis PS moo ko daan gàddu. Liy wane ni assemblée yi am na solo, jamono yi nga xamante ni parti yi nga xamante ne la ñu jëloon ci kujje bi, ñu reconnaître leen, ñu nekk ci langue politique bi, dem ba am doole ci assemblée, dañoo imposer li ñuy wax cohabitation. Xëy na sax boobu bëri lewuñu woon ay député lool, waaye ba ñu amee ab lim rek mën tamit doon ñoo xamante ne mën nañoo tere nguur gi fi nekkoon di doxal nguur gi nu mu ko neexee. Dafa mujjee waxtaan ak ñoom, dugal leen ci biir gouvernement bi, nga xamante ni bi ñu njëkk a def, nga xamante ni Abdoulaye Wade ak ay nitam dañoo duggoon ci biir gouvernement bi, moom la ñu wax gouvernement de majorité présidentielle élargie. Loolu mu doon loo xamante ni nekk gi nga xamante ni la kujje gi nekk ci biir assemblée am fa doole, moo leen mayoon gouvernement bi ngir bëgg jàmm, ngir bëgg bu ay texam ñëwee ci assemblée mën a jàll te du am benn jafe-jafe, mu dugal leen ci biir gouvernement bi, nga xamante ni solidarité gouvernementale mooy tax ñooñu du ñuy indi rek ñu mën a contre loolu, waaye dañ ciy ànd ngir dëkk bi am ak dal. Lii fi amit tey nga xamante ne Gouvernement bu bees bi, muy bu président de la République Bassirou Diomaye Faye, ba mu jëlee nguur gi rek, 8 weer mu tas li nga xamante ni mooy assemblée bi. Doonul lu bees. Abdoulaye Wade 2000 ba mu jëlee nguur gi bi noonu la def, nga xamante ni dafa tas assemblée bi ci mois d'avril ba 2021, mu organiser li nga xamante ni mooy élection législative anticipée, comme ni ñu ko defee nii rek. 5 at tamit ginnaaw gi nga xamante ni gouvernement boobu tamit nekk na fi, reporté woon nañu élection yi nga xamante ni mandat bi jeex na, waaye jamono yi mu amoon mbënn mu rëy mu amoon Dakar ak loolu ñu doon wax plan Jaxaay, mu ne nañu reporté élection yi, xaalis bi ñu war a defee élection yi ñu fexe ba nit ñi jóge ci li nga xamante ni mooy mbënn mi. Boobu nag mu nekkoon yoon bu njëkk ñu toll ci war a def élection ci Sénégal ba ñu amee suñu indépendance ak tey te defuñu ko, te lay woowu la indi woon teg. Élection yooyu boo leen seetloo février 2007 lañ ko defoon, nga xamante ne opposition bi ci jamono yooyu ñoom sax dañoo gàntaloon bañ a bokk ci élection yi, mooy li ñuy wax boycott élection yi, nga xamante ni amoon nañu li ñu doon wax Front Siggil Sénégal bu boo xamante ni tegoon nañ ko foofu. Macky Sall élection yi mu njëkk organisé moom ci reñam ci nguuram juillet 2012 la woon, nga xamante ni mooy bi mu gañee Ablaye Wade ba ñëw ci nguur gi, muy alternance bi amoon le 25 mars ci année boobu. Kon loolu la ñu defaat yeneen élection yi nga xamante ni moom la Macky Sall njëkk organisé. Élection yooyu nag coalition Benno Bokk Yaakaar moo ci ëppale woon ay ndaw ci pencum ndaw réew yi. 2017 aussi amoon nañ nag ay liste yu bari yoo xamante ni mu ëpp sax yi ñu am ni liste yi nga xamante ni ñoo demoon ci joŋante yooyu rek matoon nañu 47. Loolu taxoon na sax maanaam organiser élection yi jafe-jafe boo xamante ne borom xel bi ñoo mujjee woon ne nii nga xamante ne kuy wote dafa war a jël xob yëpp, bu dee 47 liste la boo moytul danañu wote 2 fan te du àgg. Ñu ne kon ku jël ñett juróomi xob rek doy na, buñ la imposé nga jël li nga xamante ne mooy yëf def. Kon boo seetloo lii mooy lii taarix ci wàllu élection, rawatina élection wu tànn ndaw yi nga xamante ni ñooy toogal réew mi ci penc ndaw réew mi. Moom nag assemblée li tax mu am solo day barab boo xamante ni at boo xamante ne jël nañ ko ci réew mi foofu lañ koy wotee ngir mu jàll. At yi nag mën na jóge ci président mu bëgg ay loi ak ay xaatim ay xët ci wàllu yoon yoo xamante ne moom moo koy sabab. Am na ci yoo xamante ne assemblée ñoom seen bopp ñoom ñooy xalaat loi yooyu, muy yoon yooyu, charia yooyu nga xamante ne moo war doxal réew mi, indi ko proposé ko. Kon loolu jëmmi wote loi yooyu assemblée nationale lañ ko sant. Mooy contrôler tamit, maanaam di saytu lépp loo xamante ni gouvernement dana ko def, ndax nee naa leen ci institution yi gouvernement da cee bokk, ni ci président bokkee assemblée bokk ci, noonu la fi gouvernement bi bokk. Kon président bu fi teg, bu fi toog tànn premier ministre mu fal ay ministre, dafa war a ñëw jàkkaarloo ak assemblée wax leen ni nii laa fas yéene liggéeyee. Ñoom ñu ne ko nii ànd nañ ci lii, ànd nañ ci lii, ànduñu ci lii nangam, ba mu indi ay leeral yu leer. Loolu moom li mooy li ñuy wax déclaration de politique générale. Kon bu déclaration de politique générale boobu jàllee, at bu jot budget yi nga xamante ne muy koppar yi war a liggéey la nga xamante ne moom la nësër def, dana ko indi ci assemblée, assemblée xool ko ci seen commission muy commission loi yi, xool ko ci seen commission muy commission technique yi, xool ko ci seen commission muy commission bi nga xamante ne mooy taxaw li jëm ci wàllu ni institution bi di liggéeyee, ak it nag yóbbu ko li ñuy wax plénière. Maanaam plénière mooy li ñuy gis léeg-léeg ci télé yi nga xamante ne am na ay liggéey yu bari yu koy jiitu, ñu xool ndax lii gouvernement bi fas yéene liggéey ci at bii ak koppar yi mu ne moom lañ ci nar a dugal, loolu ànd nañ ci wala ànduñu ci. Duñ ci yem it, am na beneen loo xamante ne lu leen sas la, lu leen sant la ñu war ko def, muy di natt li nga xamante ne mooy politique yi gouvernement yi di doxal. Ndaxte Gouvernement bi, département, ministère bu nekk am na lu ñuy wax lettre de politique sectorielle, maanaam bu dee ci wàllu faj ni lettre de politique sectorielle bi mooy jox yan joxoñ, yan orientation la ñu war a jëmale paj mi ci réew mi. Bu dee ci wàllu njàng kazalika, bu dee ci wàllu mbay kazalika. Kon loolu nag dëppale ko ak koppar yi nga xamante ni la ñuy natt at bu jot, loolu natt gi assemblée générale daf ko war a def, daf ko war a def, mooy assemblée nationale daf ko war a def, def ko ci këyit, waaye def ko tamit ca barab ya. Ndax député moom bu jàppee ni assemblée rek la war a toog, xaw naa umpale la nga xamante ne lañ koy defloo. Kon la mu waxoon ci ay jiw yi ñu war a joxe masalan ci budget bi, war naa ci biir campagne bi xanaa gën ngaa néew dem ñaar wala ñetti gox xool ba xam ndax loolu am na wala déet. La ñuy wax ci wàllu santé, fu ñu war a tabax ay hôpital wala yu ni mel, wala li wàllu jëm ci wàllu couverture maladie universelle, yooyu itam war na ñu jóg di ko natt ba seet ba xam ndax loolu nekk na wala nekkul. Fi may tëjee nag, nga xamante ne bëggoon naa ko wax sax ci njëlbéen gi, mooy député yi, li ñuy wax parité dafa dugg ci assemblée, maanaam nga xamante ne góor ñi ak jigéen ñi dañ fa war a yem. Te loolu ci wàllu lim dafay nekk, te loolu ci parti yi lañ koy tàmbalee, maanaam liste yi ñuy déposé pour mu nekk liste yu mën a jàll, conseil constitutionnel nangu ko. Liste yooyu dafa war nekk liste boo xamante ne foo bindee góor da ngay bind jigéen ba mu àgg. Te muy ñaari liste, benn bi di liste nationale nga xamante ne moom lu waay am ci lim nga dina am lu mu méngool ci ay député yooyu am, moom la ñuy wax proportionnel, ak bi nga xamante ne mooy liste départementale nga xamante ni foofu moom raw gàddu la. Kon lii mooy li nga xamante ni bëggoon naa ko indi ci li nga xamante ni mi ngi xew, mu nar a xew fii ci dëkk bi suba. Di ñaan suñu borom saxal jàmm ci réew mi, defal ñu koom gu sax, defal ñu jëm kanam gu sax, sàmmal ñu suñu diine, sàmmal ñu suñu taalibe, te it sàmmal ñu suñu kilifa yi nga xamante ni mooy suñuy kilifa diine. Suñu borom dimbali leen ba li ñu nësër ci sàmm ndonay seen wayjur yu tedd ya, seen maam yu tedd ya, loolee mën a jàppandi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.